Tëjul porte bi, ñu nuyoonte noonu, may bes yi ma yéeg. Ma yéeg ba ci kii bi, fekkuma nag suñu porte bi tëju. Dafa delloo bunt bi, àjji rideau bi noonu. May besi ma ñëw fekk ko mu tëral triple jeeg boo xamante ni ci kaw lalam bi, jël taatam yi andi ko ci bunt bi noonu, won ma ginnaaw daal. May besi ubbi naa bunt bi, ubbi naa bunt bi, dama tiit ba jël gâteau bi ba teg ko ci kaw fauteuil bi, te waa ji yëguma. Ñu nekk ci action boo xamante ni waa jeeg bi la tëral ci digg lal bi. Comme si daal won bunt bi ginnaaw, yaa ngi dégg? Ma taxaw ci seen ginnaaw, ma xool xool, xool ma lan laa leen war a def. Sama bët yem ci ceinture bi, mooy ceinture boobu noonu mu soloon bu sumee. Ma jël ndànk ceinture bi, rocc ko ci jiinam bi, jël ndànk ceinture bi téye ko. Waaye bi si dama amoon benn cas. Sama jëkkër laa jàpp mu may trompé. Waaye bi si sama jëkkër, man ak moom bokkuñu fi ñu nekk. Léegi man dama nekk ci village am di sëy. Moom Dakar lay liggéeyee. Waaye moom après day ñëw weekend bi foofu ci village bi, sorewul ak Dakar trop. Day ñëw ci village bi, man aussi des fois damay ñëw Dakar ci moom, parce que avant man ak moom ñoo nekkoon Dakar. Yaa ngi comprendre? Léegi nag tout le temps day ñëw affaire yooyu noonu ba jour anniversaire am. Maay bési mu xëy nag fajar, mu woo ko di ko joué te kii bi, jënd ay affaire, sama ay nuisette, di ko ko won ci kaw lal bi, naan ko weekend bi boo ñëwee laa lay préparé. Xam nga. Affaire yooyu. Moom nag ma sant que ne mu ne ma sama bopp comme si daal moom dafa xaw a feebar daal. Demul liggéey ci jour anniversaire am. Ma ne ko d'accord, affaire yooyu mu coupé, comme que man ayewuma togg, defuma dara.
Eh, ku envoyé loolu? Gisuma ko. Ku ma envoyé loolu? Awa Dupont la daa mel ni de, sama doom yaay, jaajëfal naa sama onyx boobu, sama futur saphir. Waa ñëwal xarit.
Comme que ayewuma togg, ma ne xaaral ma dem kii defal ko surprise. Maay besi ma dem jëw ñëw ba Dakar, jaar bi doore jënd sama petit cadeau, àndaale sama ay nuisette, affaire yi noonu. Pour bu ñu demee ñu profité, après man ma dem ñibbi. Maay besi ma ñëw, xam nga mooy immeuble yooyu nga xamante ne nit ñi ñëpp ay am néeg fu nekk, luye daal, da ngay luye, kii am fii néeg, kii am fii néeg, mais du ab ay appartement daal. Dañ comprendre?
Waaw.
Ku nekk am fi benn néeg ci immeuble bi. Mais moom seen porte yi du tëju. Benn porte mooy tëju ci kii bi, ci immeuble bi. Kuy ñëw boo amee mbokk, après da ngay wàcc nga tijjil ko mu yéeg.
Merci Gambien.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Man nag xam nga foofu laa nekkoon, ñoom xam nañ ma. Bi may ñëw tombeel am kuy wàcce, ma ne ko bàyyi mu, après mu tëjul porte bi, ñu nuyoonte noonu, may bes yi ma yéeg. Ma yéeg ba ci kii bi, fekkuma nag suñu porte bi tëju. Dafa delloo bunt bi, àjji rideau bi noonu. May besi ma ñëw fekk ko mu tëral triple jeeg boo xamante ni ci kaw lalam bi, jël taatam yi andi ko ci bunt bi noonu, won ma ginnaaw daal. May besi ubbi naa bunt bi, ubbi naa bunt bi, dama tiit ba jël gâteau bi ba teg ko ci kaw fauteuil bi, te waa ji yëguma. Ñu nekk ci action boo xamante ni waa jeeg bi la tëral ci digg lal bi. Comme si daal won bunt bi ginnaaw, yaa ngi dégg? Ma taxaw ci seen ginnaaw, ma xool xool, xool ma lan laa leen war a def. Sama bët yem ci ceinture bi, mooy ceinture boobu noonu mu soloon bu sumee. Ma jël ndànk ceinture bi, rocc ko ci jiinam bi, jël ndànk ceinture bi téye ko, féetalee ko bopp bi. Dama visé sama taatu jëkkër yi bu xam ne fii su ma ko dóoree dana dal. May dama ko diit, may bes mu ànd ak doxot boo xam ne mu ne ma diit. Ay xoola rek, gel bi tëb tëbee beneen côté bi, mu mun a wëy sama nday. Gel bi tëbee beneen côté bi, mu wiiri. Gel bi dama ko dóor ci jëb bi fii ba jëb bi neewi, mu daw. Maa gel bi, gel bi pataawaayam di dajale ci kii bi, immeuble bi, waa immeuble bi yëpp génn, mu des tuunu neen teeg moom. Ay besi ma di ko daggal, ñëpp téye ma, naan ma lii baaxul, bul weer sa moroomu jigéen. Waaye besi ma naa leen kaay leen, sama jëkkër moo ko doon def nangam.
Maay besi wax ji wax ji, sama jëkkër mu ngi ci biir waaye mu ngi làmb affaire yi ndax dama ko visé kii bi, dama ko dóor. Maay besi nit ñi li gel bi di yuuxu, ma koy dóor seen tiit beeg yëpp génn. Mu gaawantu rek tëj buntu bi, tëj buntu néegam. Maay besti ma andi fa ngan di scandale.
Waaw, maa la wax lu mel nii.
Maay besti ma kii ju tëye ma jël gel bi, ubbi buntu néeg bi, jël gel bi jox ko yéreem, gel bi daw. May xaar sama jëkkër ci buntu néeg bi, ma xaar xaar, nit ñi jàpp ma, may fëgg buntu bi, nit ñi ne duma kii, duma jël, jox ma sama saak ma fi andi woon. May bési ma àndaan ndànk ak samay numéro dem toog di ko xaar. May bési ma toog 2 jours, 3 jours, gisuma kenn ñëwul, ñëwul, woowu ma, xamatuma nit ki fu mu nekk. Yaa ngi dégg? Yaayam yëg histoire bi, woo ma, après woo ko mu ñëw ci kër gi, xam nga. Ñu ne daf ñuy arrangé noonu, ñu arrangé ñu affaire yooyu noonu. Mu toog naan ma ba ma ak lii tey ma ko del bi moo ma provoqué, wax ay waxam daal ba toog. Maay besi man it ma ne ko baal naa la, yaa ngi dégg? Maay besi waaye nee naa ko baal naa la, waaye sama jëkkër gëmuma. Guddi gi dañuy tëdd de, billaahi, maay besi dañuy tëdd sax, su ma jógee pour saw sax mu jóg. Lu ma jóg mu jóg di ma xool ay bët yu bët yoo xamante ne man xam naa ne que kii jekkoogu ma ko, waaye su ma paree ci moom dëgg dootu ko defati. Wa may besi dafa may bàyyi xel. Ataay sax su ma ko xeelilee dana naan de, waaye dafa ma xool di ma xam ne kii daal am na lu ma kii, lu mu may nëbbu daal. Ma nit mooy loolu, ma koy xuppaale ci ay bët, reetaanatuma, damay pas sama kanam rek, bu may dox gën a yokk sama ñaawaay. Yooyu laay def di ko gën a tiital. Maay besi man daal nii laa nekkee ak moom, mu may daw guddeeg bëccëg. Su ñëwee du nekk sax en l'aise ci biir néeg bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Keroog dañoo toog ba ci yàgg mu ne ma doo wax, ma ne ko ci lan?
Loo bëgg ma wax?
Ma ne ko loo bëgg ma wax ci lan? Mu ne ma déedéet dara sax, muy noppiwaat encore. Man tamit ma bës jees.
Nee na ma
Instant bi nag damay laaj conseil, nan laa war a def ak kii?
Ah, noo war a def ci lan xarit? Traumatisé nga sa jëkkër ji. Xaw ma ci dara de, waaye xam naa ne balaa mu koy defati moom dina xool ba xam toppoo ko, dina xool ba xam foo féetee. Balaa déjà bu ko defatee daa fekk dañ laa suuli xarit. Kii dootu ko defati, xanaa mu ñàkk jom dëgg. Dootu ko defati de. Lii amul sax conseil xarit. Xoolal, gis nga nii nga nekkee nii, bàyyi ko un bon moment nga yar ko tuuti comme ça balaa mu koy xalaatati def. Yow lan nga, ñaareel nga?
Non, ah voilà.
Moom yow be yow kese la am?
Waaw, man kese la am.
Xoolal instant yi mer gi noonu, bokk golo gi noonu, xaw koo jàppaat tuuti ba nga xam ne fii yar nga ko, ba nga xam ne yaru na. Déjà tiit gii mu tiit nii, foog ne à tout moment mun nga kaa posone, ndax pour moom ba léegi mer gi te dangaa war a wane ne dangaa mer parce que li mu def dafa grave. Waaw kay, après nag ma chérie, boo paree nag nga doog koy baal. Te boo ko baalee sax, bu ko wóoloo ci kii moom dee ko surveiller parce que ku doy waar la, ku dem capable def lii moom la muy def ak ñëwagul.
Man sama jëkkër, man ak moom bu ñuy sokkonte, man moom si su dugalee dinaa yegg plaisir, mais le fait que mu may sokk, le fait que mu nekk si kili-kili bi si laa, à chaque fois mu dugalee du ma daanu, mais kili-kili bi daal si laa mën a daanuwee.
Waaw.
Loolu laay laaj ba xam c'est normal.
Sa jëkkër yow moom bu lay soq doo sentir dara, mais bu lay lekkal xaal, macha Allah, danga koy jox 5 sur 5.
Non, pas su may lekkal xaal sax, mais mu dugalee dinaa sentir neex neex, mais le fait que muy jël awraam di ko teg sama kili-kili, loolu dama si mën naa si daanu, loolu rek si laa mën a daanuwee.
Waaw, léegi luy problème bi?
Ma ne daa laaj ba xam loolu c'est normal.
Ah, loolu c'est normal ma chérie, loolu c'est normal kay, c'est tout à fait normal. Cela veut dire femme clitoridienne nga. Sa clic bi kay buñ ko laalee foofu ngay gën a jotee neex-neex, c'est normal. Ça va et toi?
Ah, man de maay bes benn cas laa amoon.
Waa, lu xew?
Man sama jëkkër dafa mun a doxaan maay beste.
Waaw.
Imaginer sept gel la am. Léegi
Yow noo xamee ne sa jëkkër set gel la am? Ma subhanallah.
Am accès si téléphone am.
Nga compté ba mu mat set.
Billaahi maay beste sept.
Mun naa laa envoyé photo yëpp, numéro yi yëpp, muy ne dama capturé photo ko sama téléphone. Léegi man waxuma ko dara nag, xam nga su ma ko waxee dara dina ma andil problème.
Waaw.
Léegi samay kele laa ko def denc. Am benn jour mu ne ma sama xarit bi dafa mun a doxaan, day doxaan rek. Su ma waxee loolu nag, ma ne ko moom de moo feeñ. Am na ñoo xam ne dañuy doxaan, lu def lu ne, yaakaar ne seen jabar yoru ko. Man nag li tax méttiwu ma nag ak waxuma ko, damaa xam ne maay bés li xale yi jigéen yi di wër newul si moom. Amul xaalis yu mu yor dafa ndaw. Imaginel benn këpp may besti loolu loo koy yoree ba pare di doxaan.
Benn nga mbaa boolew ci limon yi rek, bu ci boole limon yi de, ngir Yàlla bu ci boole.
Xoolal. Limon yi moom mën na kilo.
Limon bàyyi ton sida.
Waaye moo tax métti ma may besti.
10 milliards de kilos limon.
Voilà, ak toq benn ngëp.
Toq xu.
Loo xam ne xoolal Su jógul sax.
toq awra. Loolu gàcce la fi
toq la am may besti. Loolu nga boole ko yëpp.
Nawle bàyyi
sa xaalis tolluwul noonu. Nga bugg si boole ay doxaan, moo tax man waxuma ko dara, waaye su ñuy wax nii dara dara dama koy sànni ay xeer rek.
Ah.
Su ma nee kii dafa mën a doxaan, man ne ko bari na si ay moroom de, moom kese boo feeñ la, waaye am na ay moroomam yoo xam ne doxaan rek la ñuy def. Noonu de laa ko jàppee, su ma waxee waxee doxaan rek ma dóor ko benn coup rek, toog jàpp sama ñaabuur.
Waaye yow dangaa lale tuur yi mu bind ci kii yi noonu nga ci waroon boole tuuru xale jigéen ñi.
Xam na li ma def ay bés bi, xam nga des fois damay dugg sa live nag, yooyu di naan ay appel vidéo yooyu noonu, gars yooyu di toog di wut ay client. Am na benn jour dama cee dugal benn numéro, su ma gisee genre yooyu rek ma dugg envoyé, jël si numéro yi envoyé ko noonu la def. Xoolal sànq loolu ma dugaloo sa live de, su ma gisee yooyu noonu rek ma jox si benn numéro yaa ngi di ma bind ko yëpp, capture yi.
Moom daa mën a doxaan sa set gel bi la yaay doomaraam set gel.
Doomeraam bu 100%, waaye moom da xam nga lan moo ma téye sa moom, dafa am sutura, dafa am sutura te du ma andil benn problème tamit, moo tax bëgguma koo wax dara.
Nu mu amee sutura noonu, xanaa dalaa xamal yow it.
Non, xamaluma dara sax, waaye bés bi xamaluma dara. Maag moom Mosuñu am problème bu ñu xamante maag moom daxaa ma wax ci suuf, fekkul si man dara waaye bés si.
Luy sutura bi? Ah ah.
Waaw, te xam nga góor bu la suturaale côté boobu moom aboo fayam.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Te xoolal leen na muy si boobu daf maa féete fu de, du ma nëbb dara.
Macha Allah.
Soo amee xaalis sax day ñëw ne ma ah xaalis lii laa am, def na lii ak lii. Suy def dara tamit def may naan maa ngi def lii, suy dem fan tamit du def may yóbbu, nëbbatuwuma dara, def may
Ah déet, bul ne nëbbatuwuma dara. Set gel a ngi nii mu nëbb la ko, waaw, xam nga lii kaa la.
Waa xay gël yi, waa gël yi.
Mais loolu du cas parce que daf la respecté. Xam nga nit du ñàkk kii nii, nit du ñàkk sikk. Moom lii mooy sikkam, mais aussi boo gisee peut-être waxu la ko, c'est vrai que set gel c'est trop, c'est beaucoup trop.
C'est trop.
Mais boo gisee waxu la ko aussi, c'est pour préserver la rek. Xam nga yow ba nga ko xam bi nga ko xam, c'est parce que da ngaa gëstu.
Waaw.
Waaw, loolu la nag.
Moo tax set gel yooyu man damaa xam ne su leen domoon set gel bay des si set gel, damaa xam ne dogu si kenn. Set gel soo bëggee di gel kay moom da ngay wut si koo xam ne kenn la wóolu nga ko nga nekk ak moom, waaye set.
Yow lu la leer na nobu ci kenn xarit.
Ah, may des si set gel.
Ah, ba ci Mënul nopp ñëpp ñëpp, waaye am na ko peut-être am na ko ci coppati, ah coppati la li.
Dafa ëpp di. Coppitaas bul bàyyi loolu, dogu si kenn.
Bu dee bëgg nga ko daralee sa bopp rek, ay ca na neex xarit, loolu du kaa.
Ah, man daal fii yooyu laa ko jàppee rek, di ko sànni ay xeer rek, su ma waxee waxee doxaan rek.
Nga ca baxal ko ci.
Ba cabaxal ko benn.
Waaw, noonu la.
Damaa yor benn photo sëriñ yëpp, mu ne ma yaa ngi nii di gis say règle ba pare di laal sama photo sëriñ. Ma ne ko yaa ma gën a tilim te yaa ngi doon di ko laal, toog noppi, waxut waxu ba loolu laa koy def.
Seen kër daal neex na, invité leen ma, ma ñëw toog di xool misil sol sol yi wàcc waaw.
Ak xaay ma wax la, am na benn jour nag may des si.
Waaw.
Allo.
Waaw.
Am na benn jour maa la doon tooj fii di la naan sama jëkkër daf maa soxla, maa damay dem foofu te damaa gis samay règle, waaye damaa yaakaar ne yow sa àq ma dal moo tax jour boobu dama la doon tooj di la naan tata solution man bii la woon.
Ah, moo taxit Waaw, moo taxit baax na ci yow, wàccal yow moom bis.
dama am ka.
Yow mi yow, macha Allah. Waaye mel ni maa am bii kaa. Maa ngi si fan yëpp maa ngi lay woo.
Fan yëpp néew ma fi woon xarit, waay luy kaa bi.
Ah, loolu la kay. May bis daal. Man daal dama amoon benn copain. Dafa am nekk.
Ay doomu nijaay, doomu bàjjan la. Comprendre?
Waaw.
Ñu ne ma ne dama bëgg pour kii lii ma daal nakate waa ji xamul jigéen may bisi.
Waaw.
Léegi ne wax dëgg Yàlla, lu ne nekk dama koy defal, lu ne nekk dama koy defal. Un jour ne venda ni nu daal di génn, moom tamit nee na yoo damay génne may bis te nu dem, ñuy commencé, nu daal di dem reer yi ñëw. Après ne nu daal di dem si benn auberge. May bis waa ji nekk bu mu liwee ba ma génnee defar samay salañ salañ yëpp, may bis waay bi daa dugal rek yuuxu di jooy, xamul jigéen.
Nga def say salañ salañ rek mu yuuxu di jooy.
Di yuuxu di jooy, musul gis kanamu jigéen bokk daal na lii ni, waaye musul siqa jigéen, xamul jigéen.
Ah déedéet, jooy xamul jigéen, léegi fu jooy pour la la?
Jooy yi kon boog bi mu dugalee affaire bi dafa sentir neexaay boo xam ne ba muy jooy yuuxu, man bu mu yuuxu dama tiit.
Ana bee neex daal ba jaaxal ko ba tax mu jooy daal.
Ju xoolal yuuxu wooy, man dama tiit, ma ne que i toi, qu'est-ce qu'il y a? Xoolal mu dóoraat. Léegi nag bi muy dóor noonu, man tamit ma koy ciy fekkati, bul dóor, bul dóor, bàyyi rek may dóor.
Attends, waa ji lan la, sénégalais la?
Pour na Yàlla, sénégalaise la.
Ah déet, sénégalais, sénégalais, parce que góor la di
gën a branché daal, waaye lu mu bëgg am na xaalis, am na lépp.
Kolle nee na du ne sénégalais.
Macha Allah. Comprendre nga? Waaye xamul lu ñuy foowee, musul draguer quoi.
Kon kay puceau la.
Léegi nag man ton ma daan ñëwee seen kër noonu.
Jànk bu góor la. Waaw.
Ni may daan ñëwee seen kër noonu, ma koy tooñ noonu, muy ree yooyu noonu, ne ma kon bo kii laa lay.
Bii di moo tax du ma ko
Kay mu paas la ko quoi. Nga koy génne ak yooyu. Léegi nag ñuy génn di génn, un jour nag moom tamit xam naa bëgg na xam yooyu, mu daal di mooy yóbbu fenn nanu toog yooyu. Après nag man may ñuy soxante. Léegi nag bu ñu soxantee noonu ba mu dugal affaire am bi tout tuy laal laal noonu rek, may xoolal waay xoolal wax nga ñi di sotti, ma ne eh lan la, lan la? Mu ne ma dara. Léegi nag buy dóor noonu, man tamit ma ko siy fekk te bul laal, bul dóor, bàyyi may dóor. Man en cas bi ma ne waaw. Après affaire bi toog jaaxal ma, mu ne waa kii nag mu daal di toog nag mu pare, mu ne ma excuse-moi, xam nga wax yooyu noonu, c'est la première fois, musul xam jigéen.
Alhamdulillah. En fait, dama la bëggoon a expliquer sama histoire.
Waaw.
Je suis mariée et malheureusement.
Tapote leen 1 million ñu tëj commentaire yi na woon fa woon rek miin ngeen ko. Allo.
Oui, comme je disais, dama mariée ak nit ku baax. Ma bëgg.
Ndeysaan.
Mais malheureusement dafa am ku jiitu sama xol. Dafa am koo xamante ne depuis bi ma nekk xale ba tey ñooy ànd.
Waaw.
Ma bëgg ko lool. Moom kese laa mos a bëgg, mosuma bëgg keneen. Après ci la ñu bàyyante benn instant, mu takk jabar.
Waaw.
Bi mu takkee nag, je peux dire que sama àdduna bi yëpp dafa basculer. Donc j'ai pris la décision de partir au Sénégal. Toog fa un bon moment, ci laa xamanteeg sama jëkkër.
Actuel ki la takk ni.
Voilà. Léegi bi ma takkee, genre.
Elle est triste.
Première année de mariage bi. Ça va, genre je croyais que bëggoon naa ko ndax attention yi ma daan jox et tout. Et par la suite, sama ex bi daf ma moom yëgoon na ne dama am naa jëkkër et tout. Dafa ñëwaat ci sama vie, daf ma bindaat, genre bi ma bindaatee, subitement bëgguma ko woon tontu.
Waaw.
Après moment yooyu dafa fekkoon ma am ay quelques difficultés ak sama borom kër. Du coup ma commencé di waxtaan ak moom, laaj na ma pour ñu gisee.
Et genre première fois bi ma ko laajee, daw ma. Après mu laajaat ma ko, genre mu ne ma du dara, dañ ko dañoo gëj a gisee, pourquoi pas ñu tase.
Waaw.
Bon, j'ai accepté. Pour man dañuy dem ci lieu public et bon, jour boobu daf ma yóbbu si benn appartement xaritam. Comme il est marié et moi aussi je suis mariée.
Waaw.
Ma ne pourquoi pas, loolu moom ëpp sutura.
Waaw.
Bi ñu demee ñu commencé genre di waxtaan et tout, mu xelil ma, ma naan sama xel ñaaw, ma ne duma kii. Bien vrai que man ak moom xamante ne bu baax a baax, xam naa ne moom duma mës a def lu mel noonu. Mais pour te dire rek que dama ñaawoon jort, j'ai pas pu. Après ñu waxtaan di waxtaan di waxtaan ba si yàgg mu fóon ma. Après seytaane ëpp ñu doole, mu am lu xew sama diggante ak moom.
Waaw.
Loo xamante ne man mosuma xalaat ne dina ma dal. Parce que man ci famille bu baax laa bokk.
Ndeysaan.
Loolu nag problème bi mooy depuis ce jour là dañuy wax, dañu doon wax di wax di wax di wax, ñu tàmbali genre benn relation boo xamante ne pour dire vrai, je suis pas fière de moi.
Waaw.
Mais instant yi xamatuma lan la, instant yi xamatuma lan laay def. Li may dund métti na, mënuma ci wax ak kenn, mënuma ko wax kenn. Amatuma benn plaisir bu ma nekkee ak sama borom kër. Et li gën a pire ci histoire bi mooy que dama jël grossesse, dama ëmb.
Yii.
Dama ëmb te man xamuma, je pense que sama ex bi la. Là, je suis à terme de grossesse.
Ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Voilà, loolu la.
Yaa yey nag di waxee nii xarit, yaa yey rey sa voix bi ba mu dee nii. Li ngay li ne si bopp sa bopp bi moo diis, yaa yey.
Li nekk sama bopp dafa diis. Depuis un bon moment déggatuma sama ex bi. Moom xam na ne dama nekk à l'état, xam na ko, et dafa jël distance comme man di ma jëlee distance envers moom. En quelque sorte moom comme moom à chaque fois dafa daan faral di wax ko ne man ak moom Yàlla moo ñu boole et tout. Mooy relation yi nga xamante ne da ngeen di bëggante lool, mais Yàlla du dogal sëy seen diggante.
Waaw.
Man ay bés moom rek laa bëgg, moom laa njëkk a xam si góor.
Ndeysaan. Kon yow ba ngay attends, moom moo la bàyyi dem takki keneen.
Daf ma bàyyi dem takk keneen.
Daf la trahir kon.
Voilà, moment boobu dañoo bàyyante woon, mu takk benn.
Ah, da ngeen bàyyante woon kon kay, trahiru la ma chérie, da ngeen bàyyante. Waaw, dama bëgg mu leer daal, ma xam ne que c'est pas que daf la trahir nga dem nekkaat ak moom.
Non.
Ok.
Dañoo bàyyante woon.
Ok, je comprends, da ngeen doon génn, ngeen bàyyante, comme bàyyante ngeen, moom mu dem takk keneen.
2, 3 mois mu dem takk keneen koo xamante ne exam la woon moom tamit.
Ok, mu takk keneen léegi, après ngeen gisante waat léegi, mais yéen kon à chaque fois da ngeen doon laalante, à chaque fois laalante gi daal, du benn yoon rek ngeen ko def.
Déedéet.
Yow xanaa kon kii jëkkëru faj meer la wala c'est comment?
Au début je pensais pas que dama yaakaaroon ne bëggoon naa ko. Mais bi kii ñëwaatee ci sama vie, bi mu defaatee comeback, ci la gis xamee que ne man moom rek laa bëgg, bëgguma keneen. Man xam naa ne sama jëkkër moom moo baax si man. Mais dama ko bëggul, amuma dara lu ma sentir.
Surtout que ni sa ex bi delluwaatee si dellu si waatee si sa vie, parce que kooku danga ko bëgg.
Voilà.
Loolu c'est y a pas de comparaison, ma chérie.
Voilà,
Voilà, c'est ça.
Léegi yow nga ne instant yi nii da nga ëmb, te ëmb bi xam nga ne sa ex bi moom moom ëmb bi.
Ouais.
Sa jëkkër moom foog na ne moo ko moom.
Waaw.
Bii mooy sa premier doom?
Waaw, mooy sama première doom.
Sa ex bi yëgul ne da nga ëmb doomam?
Wax naa ko ko.
Wa pourquoi?
Allo?
Pourquoi laa wax, pourquoi nga wax ex bi que ne dangaa ëmb doomam, ma chérie? Loolu laa bëgg a xam, le pourquoi du comment.
Comme ni ñu doon waxtaan te dañu daan gisee, dama ko wax ne dama nekk en état, façon tôt ou tard dina ko doon xam.
Tôt ou tard dina ko xam, loolu mooy lan? Bu gisee nga ëmb, mun na yaakaar ne sa jëkkër moo la ëmbal. Waaye yéen nag li man daal jigéen ñi daal, man je sais, non, man franchement non non, man je démissionne. Féministe bi ma doon, démissionné naa, dégg ngeen? Non, sérieusement, parce que lii pour lan la nag? Lii pour lan la tamit? Lii pour lan la? Pourquoi?
Léegi da nga bëggoon ma noppiwaale ko.
Pourquoi ba doo ko noppi waale? Ci l'islam sax nee nañ doom bu juddoo ci sëy, lum ci mën a doon, papa ji sa jëkkër la, papaay sa papaay doom sa jëkkër la, point. Xanaa du l'islam sax daa yombalal mbiri? Wala loolu l'islam wax ko, damay duul, je sais pas, dama koo dégg nag, jànguma ko.
Oui, c'est vrai.
Mais foog naa ne loolu la l'islam wax de. Waaw, kii nee na je confirme. Waaw, mu ngi noonu. Kon xanaa du l'islam sax prévenir na, xam na ne njaaloo mun na am à tout moment, mu ne la doom bu juddu ci sëy sa jëkkër. Gis nga, ñëpp a ngi naan si, xam nga kon duuluma foofu. Kon cela veut dire lu ci mën a doon, doom ji sa jëkkër moo ko jur. Waaye lan ngay demee di safar ëmbal la, yaa ngi ci sëy ba pare di ko wax safar, pourquoi li ah?
Dama juum.
Ah, juum nga, mais juum bu pataawaay, ma ne ko juum nga, juum bu rëy waay xat, juum nga bu juum bu rëy de.
Dama xamatu la lay def.
Ah chéri nag, li yow sa critique dafa kan. Non, sérieusement, critique bi kaana trop, dañ waxante dëgg la.
Bi may dund metti na trop.
Ah.
Sama grossesse bi yëpp dama ko jooyee.
Léegi copain moom lu mu wax?
Moom bi mu yëgee mbir bi, dafa am lu tamit lu ko metti, mais amul solution ci affaire bi parce que xam na ne dama am jëkkër. Ñun ñaar ñëpp amuñu solution ci affaire bi.
Ah, amul, lii amul 36 solution de. Yow ma chérie, mbamb giñ la nara mbamb, est-ce que di nga ko mën a? Man xalaatuma ko sax, pardon, xalaatuma ko. Loo Copain kay ëmbal nga ma, doo mës a yëg ne yaa ma ëmbal.
Sama diggante.
Loolu moom bu yeboo boo ko tëddee na nga ko jege naa yow. Doom ji moom sama jëkkër a koy moom à tout moment. Luy lii, copain ëmbal ma ba pare, man ma bu dem taxaw ak copain naan ko yaa ma ëmbal. Moom en plus am na jabar, man am naa. Boo amul woon jabar sax sama tuun nekku ci. Def nañ li ñuy def, nañ ko jiiñ seytaane. Waa ndax seytaane mooy dugg fépp. Waa seytaane moom daa weex dunk, dañ ko jiiñ seytaane dugg ñu, ñu def lu ñuy def. Def nañ li ñuy def ba pare. Xarit kay, doom ji jëkkër a koy moom. Lu am am jom, njëkkee woo ko fi, doo ko fi mujjee. Luy lii? Waaw, njëkkee wu ko fi, du ko fi mujjee. Waaye nga dem wax ko sa copain ba pare, man ban solution laay andi ci li copain? Imaginer actuellement ni amul pexe parce que moom buggul jabar ji si boppam xam ne dafa tëdd ak femme mariée. Xam nga loolu kenn bëggu ko. Ban jabar moo bëgg loolu? Kenn bëggu ko. Léegi bu ko defee nag, moom day sauver boppam instant yi. Mais imaginer ëllëg, ëllëg, imaginer plus tard, imaginer plus tard, ma chérie. Gis ngeen live bi nu muy def TikTok, tapote leen, tapote leen bu baax. Gis nga live bi ni mu jékki-jékki tëb, léegi mu tëb. TikTok moom nee naa leen cas yu dansé nii, TikTok dafay mel ni ku ko sentir. Man je comprends plus rien. TikTok day mel ni ku dégg olof.
Billaay.
Tapote leen live. Déjà léegi ngeen dem 1 million, ñu tijji commentaire yi. Ma chérie, juum nga loolo lool, mais li am am na ba pare, kenn mënatu koo rectifier. La balle, nu ñu koy waxatee, voilà, le coup est déjà parti. Fi mu ne nii yow ñaanal Yàlla rek copain bañ a taxaw ëllëg di réclamer doomam. Te buñ defee test ADN, yow moom dootoo ko defati, dootoo ko defati de.
Je pense pas que dina mës a def loolu mel noonu. Comme ni ma la ko waxee sànq, man ak moom dañoo fusionnel, dañoo mës a fusionnel ci lépp. Man xam naa ne li ma def erreur la, moom tamit xaaruma dara de son côté.
Ndeysaan.
Parce que C'est grave.
Am na góor yu am sutura nag. Am na góor, non si am na, du góor ñëpp, xam nga ñëpp mënuñu leen classé nag ci même panier nag. Wax dëgg Yàlla, am na góor yu am sutura de, barke salaatul fatiha. Am na góor yoo xamante ne loo mën a séq ak ñoom, lu mu diis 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 diis, Àdduna du yàgg ba ñu toog fenn di ko fa wax. Barke alxuraanu karim, am na góor yu am sutura de, bëriwuñu certes, mais am na. Billaay wallaay.
Moom noonu la mel, man wóolu naa ko ci côté yëpp.
Wuy ma xarit, sa jëkkër foog na ne moom moo moom doom ji. Gone gi tamit, wax dëgg Yàlla, moom il a pas demandé à être là. Yaa ñamante xale bi juddu, xale bi nekk sa biir bi noonu, comme yaa ngi à terme fu mu ne nii. Yow ci sa bopp convaincre sa bopp que ne xale bi sa jëkkër a ko jur. Yéen a ngi tappate, c'est bien. Yaa ngi comprendre? Yow ci sa bopp jàppal ne yow xam nga, waaw, yow ci sa bopp jàppal ne xale bi sa jëkkër a ko moom. Yow boo jàppee loolu rek, après day naturel. Waaye gis nga sa jëkkër bu amee toq soupçon, xam nga ne fi nga may woowee nii mun naa def test ADN à tout moment. Yaa ngi comprendre? Waaw, moo bu éviter loolu nag xarit. Yow jàppal ne sa jëkkër moom xale bi, parce que waaw, yi foog nga am mental bu solide pour nga mën koo def. Nga won sa jëkkër ne yow yaa jur doom joo xam ne juru ko. Waa lu méttee ngi noonu, ma ne ko lu méttee ngi noonu.
Grossesse bi yëpp dama ko, moom dafa ko, moom xam na ne moom xalaatul ne mës naa ko trompé. Comprendre nga?
Waa si.
Mais loolu dafa diis ci sama bopp, dafa diis. Te bu doon loolu kese la, mais man dama ko.